Il n'y a pas de secret. Il faut travailler, beaucoup travailler, toujours travailler. Il n'y a pas de secret. Il faut travailler, beaucoup travailler.
Man maay Ndeye Touré Sylla, di présidente GIE Daan Doole de Yoff, les femmes maraîchères. Waaw, ñun ñooy béy fii si stade municipal de Yoff bi.
Yaay booy, naka ngeen def ba xam ki nga xam ne si ne moom mooy ONFP?
Ñun daal dañ am suñu GIE rek doon ci doxal. Xam nga, groupement boo gis ay jigéen nekk, ay natt rek koy sos, di def suñuy natt, di dem di ñëw di kii, ba un jour rek ñu suma benn sœur bu ñuy wax madame Sow ne ma: "Da ngeen di yéen xanaa bëggu leen ay formation?" Ma ne ko: "Ah kay." Mu ne ma da mu constituer ma dossier bi, ma dem déposer ji ONFP. Biñ déposé aussi, quelque temps après biñ ñu oowee nañu daal accordel nañ leen kii bi,
Financement.
Formation bi. Ci lañ ñu defee formation bi. Wax dëgg Yàlla, formation bi jaar na ci yoon, macha Allah. Depuis lors it mu nekk virus bu dugg ci ñun, mënuñu bàyyi. Xam nga ne ay mag rek a fi ne de, mais a fi ne, mais mënuñu bàyyi tool bi parce que dañu dem ba bëggal ko suñu bopp daal. Dañ dem ba bëggal ko suñu bopp, wax dëgg Yàlla.
Ñoom ñoo leen financé, ñoom ñoo leen jox xaalis bu
Ñoom ñoom ñoo ñu financé, ñoom ñoo ñu defal formation, financé formation bi, wax dëgg.
Maanaam léegi formation bi, bi leen financé ba pare, defal leen formation bi, mbir mi naka lay demee? Da ngeen di jaay delloo leen?
Déedéet.
Wala nu muy demee?
Déedéet, delloowuñ leen dara, wax dëgg. Ñoom daal ñoo ñu formé, financé ñu, ñu nekk jëndal ñu matériel bi ñu démarré, ñoom ñoo ñu ko defal.
Boobaak léegi toll na ci ñaata diir?
Presque 6 ans, ñu ngi ci suñu sixième année fi mu nekk nii.
Ndax mën ngeen wax xayma bi li ngeen fi récolté buñ ci légume, laataa ñuy ñëw ci xeetu légume yi ngeen fiy bay, ak ñaata lay toll ci xaalis, ndax mën ngeen ko natt?
Xam nga, natt bi dina xaw a jafe ndax xam nga yëfi jaboot. Ñun ñu ngi ci bay ci légume bi, façon variété yëpp nag la ñuy bay. Da ngeen ñëw sax tey fekk lu ci bare ñu récolté ko ba jaay ko. Fi mu ne dañu ji nii, dañu jiyaat, saxaatagul comme il se doit.
Maanaam ñaata ngeen toll ci nombre de personnes bi?
Ñun toll woon nañ ci une vingtaine, toll woon nañ ci une vingtaine, wax dëgg Yàlla. Am ñeneen ñu ci dugalaatoon itam. Am nga yëfi jigéen, am na heure yoo xam ne boo amul ku la toggal, tu es obligé nga dem toggi. Waaw, boo amee gàllankoor aussi doo mën a ñëw. Moo tax ñëpp it duñ mën a yembandoo.
Maanaam ndax da ngeen koy yemale rek ci maire yi, wala tamit xale yi nga xam ne maanaam ay jeeg ju ndaw la, ndax mën nañ cee bokk?
Ñun waa dañu ubbi suñu buntu, mais dafa di booy liggéey te say moyen demeewul noonu, amoo kenn ku la jàppale aussi, liggéey ba dina xaw a sooxe tuuti tuuti. Ñun fi ñu toll nii, fi ñu nekk nii en ce moment, li ñuy bay di ko jaay, booleeg suñu quelques natt yu sew yi ñuy def fii si biir, ñun pratiquement loolu moo ñu téye. Mais dafa di du benn une main étrangère bu jógee fële pour jàppale ñunu neen rek ñooy xëy di def suñuy 100 francs, buñ si jëndee ndox, li ci des ñu dugal suñu kees, bu ñu jaayee aussi dugal ci suñuy kees. Bu ñu heure jiwu bu jotee pour ñu jënd semence, ci la ñuy ut suñuy semence. Matériel bi nga xam ne endommagé wu na, ci lañ koy jënd aussi, muy yu sew yi nga xam ne moom la ñuy liggéey, arrosoir yeeg pelle yeeg râteau yeeg yooyu yëpp ci lañ koy jëndaat après. Mais du benn, du kenn ku ñu fi jàppale à part ca début ba tey. Wax dëgg Yàlla, ñun rek ñooy dem ak suñu moyen bopp.
Ñaata xeetu légume ngeen di bay fii?
Ñun dinañ béy carotte, danañ béy navet, persil chinois mooy coriandre, persil frisé dinañ ko béy, salade, concombre, betterave, tomate ak épices yi, variété épices yi tam dina am yuñ ciy bay. Waaw, ñun ñaam bi sax dañ ko doon bay rek, kii bii rek saison bi lañ ko bayul, mais côté bële yëpp ñaam bi lañ ko daan def, waaw. Daan nañ.
Léegi bu ngeen bayee ba pare, da ngeen a am ñoo xam ne yéen a leen di fournir, maanaam ñoo xam ne yéen a leen di jaay?
Waaw.
Wala da ngeen di dem rek jaay ci marché bi?
Déedéet, ñun fii rek pratiquement clientèle bi yëpp dañuy dem ba xam ni comme bio la, comme bio la, amul dara ci engrais. Dañu dem nag ba ñëpp a xam ko, nit ñi ñoo ñëwal seen bopp fii ñun. Mais au départ dañ daan dem marché dem jaay.
Mais bi ñëpp xamee nag, ñun dematuñ fenn. Dañuy dem sax ba affaire bi day manqué, day dem ba day manqué sax ci suñ clientèle bi.
Lan ngay wax ONFP bi nga xam ne moom moo leen jàppale?
Xanaa gërëm leen, sant leen, parce que ñoo ñu won yoon wi aussi, ñoo ñu jàppale it ba ñu mën a xam ba yegsil suñu bopp fii, waaw.
Ban message nga am, mooy kàddu goo xam ne yaa ngi koy lancé ci ndimbal wala ci taxawuwaat?
Ah, ñun kay bu nu amee ku nu dimbali ñu jël, ndax ay mag lañu. Ndax xam nga depuis 6 ans ba léegi ñuy liggéey te të bàyyi, dañ ci gis suñu njariñ. Buñ ci gisul woon suñu njariñ ba léegi bàyyi kon nañ ñibbi suñu kër yi. Mais loo xam ne lii boo xëyee lu bon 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 di nga ci am sax benn carotte boo yóbbu sa kër, mbaa benn taatu salade boo yóbbu dimbali ko, bari na ba ëpp. Lu dul gërëm di sant rek, di ñaan tamit jigéen ñi ñu bañ a toog rek yox yoxi. Looy loo xëcc bu daggul rek dina mës a dikk, incha Allah.
Lan ngay wax sa moroomu jigéen ñi nga xam ne si ne ñu ngi toog, ndax am na loo leen di wax ngir ñu dem ONFP def ni ngeen defam déet?
Ahan kay, parce que comme bu doon sunu sago, nun ñii, ñun fii nu jaar ba yegg si fii, sunu moromi jigéen ñi toog jaar fi yegg si fi. Ñun GIE lañ sax bu mag lañ yore, mais du ci lii rek la ñuy yëngu. Ñii ñu ngi ci kii mbay mi fii nii, ñii ñu ngi si géej gi, ñii ñu ngi ci tablier yi marché. Waaw, léegi kay bu doon suñu sago, benn jigéen du taxawaalu, ndax li ngay xëy di daw lu bon bon loo ca for mën a dem ci njaboot gi, waaw.
Jërëjëf.
Jërë ngeen jëf, yal na Yàlla fay leen. ONFP moom ca kaw ca kanam rek, parce que vraiment ñun xam nañu fi ñu jëlee ak fi ñu indi fi ñu toll nii. Ndax lii buñ ci amuloon dara ba léegi toog nañu suñu kër yi de. Lu bon bon am na luñ ciy foraatu, am lu ñuy for di yóbbu ci suñu kër yi. Kon nag jaaraama ONFP. Bu ñu amaatee beneen formation yi dañuy jël de. Waaw, wax dëgg Yàlla, bu ñu amee beneen formation dañuy jël. Waaw, Yàlla baax na.
Xanaa nekk ci membre ci groupement bi, te boole ci di ci sant rek nag, ndaxte gis nañ ci njëriñ loo xam ne ni daal kawe na sunu njort, ndaxte ay mag lañu, mënoon nañoo toog sa kër ga, boo tëdd di jóg du la jëriñ dara, wante booy génn di ñëw di fi daan sa doole, di ci am dara loo yóbbu sa kër, wér gi nga ci am rek moo ëpp lépp. Waaw, loolu daal laa ci gis.
Liggéey bi naka la demee, metti na wala sant rek?
Waaw, metti woon na commencement nag, wante fi mu nekk nii macha Allah, ndax ay mag bu ñu dee gas di génn ay xeer di fii ma di defar, loolu metti woon na, waaye fi mu nekk métteetu, dañuy roose rek fii me ji suñu gàncax.
Lan ngay wax ONFP bi nga xam ne moom moo leen financé?
ONFP xanaa di ko sant, di ko gërëm, ndaxte bu nu jàppalul woon du nu mën li. Bu fekkee woon dañu toog suñu kër, lii ñuy def duñu ko def, waaye moo nu jàppale, jox nu ay matériel, dinu jàngal, te xam na ni mag boo demee ba tollu benn âge bi sam xel du neex, waaye dañ ñu comprendre, di ñu jàppale daal bu noonu a egg fi. Waaw, ñu ngi leen di sant lool, sant goo xam ne am na commencement man amul fu mu yem.
Ndax yéen a ngi yaa ngi gis sa bopp bu baax ci li nga xam ne si
Waa, gis ci sama bopp tax ñu toog si mën a gën. Xam nga foo am presque 6 at am nga ci ak tane, ndax dox bi ngay dox di ñëw rek ak wér la. Ndax fi mu ne moom bu ñu toog suñu kër da nga ne gaare nañ, waa ñu ngi ñëw di ñu fi ji, ñu ngi ci yóbbu suñuy kër, di dagg ci garab yi, di baxal di naan, yooyu yëpp njariñ la. Kon moom dañ koy sant, ndaxte bu nu bàyyi woon dañuy tëdd doog suñuy kër, boo mënee dem géej dem géej, boo mënuloo dem géej tam dangay toog rek. Lii daal sunu njariñ la lool, waaw.
Lan ngay xaaraat ci ñoom? Ndax yaa ngi xaaraat yeneen formation wala yeneen Yoo xam ne ci ñoom yaa ngi leen koy.
Ah, waaw. Ñun kay ñu ngi koy xaar ci yëpp, ni mun a jàppale woon mu gën noo jàppale waat, am yeneeni formation yu ñuy def, am yeneen ndimbal yoo xam ne ñu koy dimbal, yooyu yëpp bëgg nañ ko, ndaxte ay mag lanu mënoon léegi mënatuñ ko, ndax boo mënoon a jor tey ñaari arrosoir di roose, léegi benn ngay def, te sunuy matériel nu noo koy jëndal sunu bopp, yooyu yëpp kuñ ci dimbalewaat ñu jël.
Il n'y a pas de secret. Il faut travailler, beaucoup travailler, toujours travailler. Il n'y a pas de secret. Il faut travailler, beaucoup travailler,